Aduna heli boli cali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonde, en ɗon boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyooɓe, kono won jalooɓe. Aduna. Aduna heli, boli cali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonde, en ɗon boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyooɓe, kono won jalooɓe.
بي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع.
Waaw, ñu ngi leen di sant. Yéen tamit ñu ngi leen di gërëm quoi, ndax depuis démb ba tey yéen a ngi fi, sonn ngeen trop. Di leen wax ni tamit li Yàlla dogal nii ñun ak yéen ñoo ko bokk, ndax amaana ak ngeen seen jéego yëpp ñëw teew fii, mais lenn rek la ñuy ñaan, am nañ ci moom yaakaar, ndax borom baax la woon. Man maa ngi fàttaliku jour bi may xamante ak moom, sama mag bu jigéen moo tax ma xamante ak moom quoi. Ndax dama xëy wàcc, ma fekk mu taxaw ak sama mag bu jigéen ak sama yaay. Si la ma sama yaay ne ma kii de tuxusi bu bees la, mi ngi dëkk fii si ginnaaw koñ bi. Daal di may wax turam, ma daal di koy nuyu, ñu xamante quoi. Mu ne man damaa bëgg ñu xamante, ndax damaa bëgg di ànd ak yéen quoi. Si laa ko ne loolu du problème, incha Allah bu ko Yàlla dogalee dinañ ànd. Ak benn jour tamit lendemain Korité, man fanaan naa këram man. Bokk naa ak moom benn lal buñ tëdd ba fajar. Ci laa yeewu dem julli ji, muy bisu julli bi. Mais mu doon ko baax nag, daawul woon jóge suñu kër, billaay wallaay.
Kañ nga ko mujjee gis?
Man bi ma ko bëjee gis war na mën a def ay xanaa 2 semaines, ndax man damay guddee wàcc, dama fiy nekk du bari. Mais benn jour maa ngi fàttaliku dama ko gis, man ma Assane, yow fan yii da nga maa bàyyi, yow doo ma seet si sax. Man ko billaay moo temps xëy bi may xëy moo tax. Man ma damay ñëw chaque jour di la laaj meer. Man ko bis ma may temps dinaa ñëw gaale. Ba lii jote xew nii, jour bu ñu ma koy wax dama xëyoon wàcc ñëw yem si sama yaay muy jooy. Man ko yaay lala lu xew? Mu ne ma Petit de daa génn àdduna. Moom lu ma metti nag.
Sa yaay bi mu la ko tàggee nan la def ak lan nga yëg?
Non, dama planqué wu. Parce que Sëñ Tuubaa dama planqué wu. Ndax dama xalaat si sens yi ne waxoon na ma ni yow da ma bàyyi fan yii doo ma seet si.
Loolu la mujjee wax kon?
Loolu la ma mujjee wax, da ma bàyyi doo ma seet si. Man ko billaay dinaa la seet si. Ba ma mère bi waxee loolu nag sama xel si la loolu la dem. Mais mënu ma si dara ndax Yàlla ak pexem jaam ak dogal, mënuñu si dara. Lu Yàlla dogal jaam mënu si dara, da ngay nangu rek.
Noonu laa nangoo ni.
Lan nga dund ak moom loo xam ne doo ko fàtte?
Mooy li ma la wax, mooy jour ma fanaanee néegam, muy teg ordinateur am nii ñu seetaan film, ma koy mbalak, mu may wax si ay waxi son quoi. Ma ne ko petit, gëmal li nga gëm rek, incha Allah dina baax, ndax képp ku jug rek sa début du neex quoi. Peut-être yaa ngi way, mais amaana gars yi xamuñu la, mais jàppal dina baax. Si la ma waxee sama ne man damaa bëgg a génnee benn son wàcc sama yaay, ma ne ko loolu rafet na. Moo tax xam nga rek àdduna quoi, lu Yàlla di dogal jàmmoon si dara. Et puis tamit di ko ñaanal fa mu ne gënal ko fii mu jóge, si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Dañoo ñàkk quoi, moo tax xam nga rek wax nekkul ñëpp ko mën, mais dafa nekk loolu yéeme quoi.
Dëgg la. Yàlla ko Yàlla yaram.
Amiin waay.
Massa massa, merci. Jërë ngeen jëf amee internet yi, ñoo ngi nii toog ak xaritu Prince di la ko jaale, di mastawu, di ñaan Yàlla suñu borom daal di ko yërëm, xare ko aljana. Tey Prince daal di génn àdduna, ñu war ko denc ci kanam, te à chaque fois yéen a doon nekk, lan nga yëg?
Non, ñun li ñuy yëg rek mooy di ko méttilu rek, comme li ma waxoon démb rek, comprendre nga? Waaw, di ko méttilu ba fu méttilu yem rek, voilà. Parce que ñëpp a ñàkk quoi, ñëpp a ñàkk, du nekkul ñun ñi nga xamante ni rek ñoo ñàkk, ñëpp a ñàkk, voilà. Parce que Prince moom Prince ñëpp la, Prince ku ko xam-xam ko si bëgg nit, ku ko xam-xam ko si yëg nit. Kon bu génnee àdduna, xam nga dañ koy méttilu, voilà.
Mu nekkoon sa xarit comme ni nga ko waxee, Prince kañ nga ko mujjee gis?
Waaw, Prince comme li ma waxoon démb rek, ba ma koy mujjee gis yàggul noonu, parce que dama ma romboon taxaw benn 5 minutes lañ taxaw noonu jàppise rek, après mu laaj ma sama benn boy laay, waaw, foofu lay dem gàllem lu si ëpp, après ñu taxaw expliqué noonu, après mu dem. Waaw, boobu laa mujjee gis. Après
Loolu ban bis la woon?
Non, ay mardi yooyu noonu rek la, ay mardi loolu la, waaw, may mardi la woon rek, boobu laa ko mujjee gis, waaw.
Lan nga ñu mën a wax tey ci Prince?
Prince, waaw, comme li ma waxoon démb rek loolu laay waxaat. Nit ku baax la, nit ku yëg nit, xam nga, nit ku bëgg nit tamit, nit ku bëgg, xam nga, dox mbokk, donte xale la mais day def loo xam ne sax mag yi duñ ko def, wallaahi. Waaw, bëgg yaayam tamit, ku bëgg yaayam la, waaw. Même buñ daan toog, même bu dee 5 minutes la sax, da daan wax daa bëgg yaayam, lu si ëpp da koy wax, wallaahi. Kon donc kon xam nga rek ñu ngi koy ñaanal Yàlla daal fi mu dem, xam nga, gënal ko fi mu jugee, loolu lañ koy ñaanal. Métti na nag trop trop trop, mais ñaan rek lañ ci mën, ñaan rek lañ ci mën.
Li nga toogee ñu tàggee la kii di Prince di sa xarit, nan la la def?
Waaw, métti rek, xam ne mënuma si dara, suñu borom mooy sàkk doomu aadama. Waaw, fii moom ku sa àpp jot rek da ngay dem, loolu laa jàpp, ku sa àpp jot rek da ngay dem. Nit ki fii Sénégal fii ñu nekk nii, xam nga dafa xaw a naqaree waxee quoi, waaw. Mais ñun li ñuy wax mooy li ñu si mën a sànni ay kàddu mooy ñaanal ko Yàlla, Yàlla xaare ko àjjana, ñu sax fi di ko ñaanal, parce que nit la woon ci biir nit yi, voilà. Di ko ñaanal rek mébétam Yàlla na ko eggalee fa mu jëm, suuf oyof ci kawam, loolu lañ koy ñaanal.
Lan nga dund ak Prince loo xam ne tey biñ la nee sa xarit génn na àdduna, loolu nga njëkk a xalaat loo xam ne doo ko fàtte?
Waaw, xalaat nañ lu bëri, daan nañ toog di waxtaan, xam nga moom dafa bëgg musique, ak man ak moom ak sama copain am na benn anniversaire am ñu toog nii muy wax naan dafa bëgg musique, di wax fu mu bëgg a dem si musique ak yooyu yëpp, ak yéene bu mu amoon si yaayam, wallaahi azim, yu bëri daal, yu bëri xam nga daan na ko wax, yooyu yëpp mooy loolu, wallaahi.
Mu mel ne moom ak papaam dañu ne rawante wuñu lu bari, 20 jours rek ci lay daal di tollool, mel ne dafa sentiroon demam bi.
Waaw, xam nga ku ñàkk sa waajur moom, waaw, loolu ñàkk sa waajur, ñun ñëpp fii tey ku si ñàkkoon sa waajur da nga koy méttilu, mais Yàlla moo tudd loolu rek. Waaw, Yàlla moom li tax mu def loolu xëy na daa gën, suñu borom lépp lu mu def rek daa gën, parce que ñun ñii tey ñi nga xamante ni tey dañ doon ànd ak moom, waaw, même bu dul tout le temps sax dañ daan ànd ak moom, mais tey jii nii mu yóbbu ko, ñun ñii gënuñu ko, comprendre, ñun ñi fi des gënuñu ko, suñu borom mi ko jël tànn ko yóbbu ko, xëy na moom moo xam li tax mu def loolu, voilà, ñun ñaanal ko daal lañ mën.
Tey am Loo xam ne defoon na polémique ci bi muy dund, mu def clip ne dafa takk soxna. Tey am na ñoo xam ne xamuñu. Tey yéen kàddu ngeen ñu mën a leeralal ak askan bi nga xamante ne ñoo lay seetaan, xam ni loolu clip la woon, takkul woon soxna.
Waaw, loolu clip la woon. Man mii sax clip ki après à la fin clip la, clip laa koy door a xamee quoi, parce que nit ku waaw, mais loolu xam nga tey jii nit kuy préparé tamit clipam munul ñëw nii rek di annoncé, xam nga, parce que dafa bëgg a jaay clipam.
Mais danga ko gëmoon.
Fii loolu ñëpp yàgg nañ koo gis, comprendre nga? Noonu la demee rek, mais ñun moom wax dëgg fa neex Yàlla, comme li si nit ñi am rek, ñun loolu lañ si am, voilà.
Amoon nañ question? Ah, c'est bon, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di ñaan Yàlla yërëm ko, xare ko aljana.
Waaw, ñoo leen jaajëfal, ok.
Lay nuyu.
Maa lay fay.
Baal ma yëkkati micro bi. Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla.
Ginnaaw bi ma la jaalee li ñu bokk, lan nga ci Petit?
Petit ñoo bokk ndey ak baay, maay seen taaw.
Ginnaaw bi ñu la ko jaalee, tey boo ñu doon wax kan mooy sa rakk?
Ah, sama rakk baax na grand. Boo xoolee li fi ñëw démb ak tey nga xam ni Petit baax na. Grand Petit, imagine toi ku xool sa yaay ne ko waa yaay, man tibile mii bu gaañuwee yaay sama àdduna nan la war a mel?
Ndeysaan,
Ndekete Petit may njëkk a dee. Petit bii tëdd guddi sax xam nga lan lay wax? Yaay sama yaay bu mag, sama yaay mooy yaayam bu ndaw. Danaan la je t'aime, I love you, baal leen ma ak moom loolu lay tëddaale.
ndeysaan.
Wallaay du affaire témoignage de, Yàlla rek ma tiim, Yàlla lay waxal. Ay grand Petit moo baax. Petit gommage picc yii mooy dindi, buggul sax nga laal diwu xeesal. Petit moo may firi, ku ma xam rek ku gis samay statut gis.
Mooy fobeereel meer
Sama yaay mooy fobeere néeg bi, sama yaay day fobeere guddi, fobeere bëccëg, mooy ñu seexlu ñooñ, mooy fobeere armoire yeeg clim yeeg ventilo yeeg lépp mooy defar. Il est tellement disponible. Petit jullite, ku ko xamul Petit alxuraan lay jàng, amul xarit, demul dikkul.
ñooy xaritam, ñooy lépp.
Petit da ngay imagine toi ñu koy forcé naan ko Petit doo am gel, war nga présenté ñu di ko tooñee.
Di ko tooñ wallahi.
Petit léegi yow kuul nga de, da ngay toog rek sa coin. Mu ne ma Tibi la àdduna daa yàqu, nit yi dañoo doy waar. Ay Petit booy jëw sax di foo nii di wax, ndax di wax foo foo rek Petit danaan la ñu naan ko xool ko ngay mel ni muuma. Sama rakk ku góor ki, suñ taaw bi ku góor ki maa ko mag, danaan ko mooy suñu kilifa, kilifa kër gi. Barki démb Petit balaa sama papa di gaañu, Petit nekk ak moom hôpital, moo fay fanaan. Petit ku boppam di metti, Petit moo lay ñaanal, mooy mocc bët te wallaay azim da lay moccal sa bët, da ko day mocc ba nga xamante ni grand Petit baax na.
Mu mel ni dooroon na ndaw loo xam ne Yàlla da koo defar, parce que seede yi ñëpp di wax, doon na ndaw loo xam ne nii ku ñu yar aussi la ci diine.
Ah, xam nga nit nee na bu leen jënd ndugg, bu leen ba may dem di jënd ration pour dëj bi, am ku nañu bu leen jënd de, bu leen jënd. Petit mooy defaral boppam dëjëm. Ma ne ko non, ñun xaaruñu dara ci kenn, macha allah, ci famille bu ñu bokk, macha allah. Ma ne ko man xaaruma kenn ci dara, lépp la ñuy jënd ba mu mat. Sama yaay dafa ne jënd leen ba jënd meew yi ñuy ndekkee, ay paquet paquet lañ fi wàcce. Gis nga bañ duggee ci kër gi, benn xaritam buñ naan ami, yaayam la xaritam, waaye fekk nañ fi ndox, ceeb, dëwlin, biscuit, ndox, mënuñu laa wax. Partout dans le monde, partout, Amérique, États-Unis, Allemagne, ku nekk woote ndax Petit doo leen sax xam. Xoola démb ñu fi ñëw ñëpp xamoo leen, ñu jóge ba Thiès, Petit day wër mbokk ba ay Thiès, ñoom Muna Fadiga, ñoom Bakary Fadiga.
Ay mag.
Imagine toi démb ñett soog am na ndax Petit, ñett soog, ñett.
Allahu akbar.
Kenn ki dañ kaa téye police Zil Diaw, dañ ko téye, keneen ki xaw ma
D'accord. Mu mel ni aussi tamit nga ñàkk papa même pas 20 jours nga ñàkkaat sa rakk, naqar boobu naka ngeen koy dundee?
même pas 20 jours. Ay Yàlla, rabbi samaawaati wal ard,
Sant Yàlla, sant Yàlla,
ah moo ñu moom, lu ko neex def. Def na lu metti, mu metti, mu metti, waaye moo tey.
def na lu gën.
Ah, kenn mun ci dara.
Yow mi nekkoon ak Petit ci côté décès dafa feebaroon?
Wala lan la woon?
Dara jotu ko. Dafa julli timis. Daf may tooñee ne ma reetaan loo nga sama papa ba sama papa dee. Man ku ma xam-xam ne sama digganteeg sama papa. Mu ne ma reetaan loo nga sama papa ba sa papa dee. Day feebar ma koy feccal. Lu ne may def. Naka te Petit moom it dama koy reetaan loo ba mu dee. Dañ doon dàqante. Mu naan ma jéeg bi may dox di def ay défilé ak affaire yooyu noonu. Mu naan ma da ngeen a jël seen yoonu bopp. Mag sama jabaru frère bi Fat Sow. Mu ne ñaari doomu ndey yéen a ngi toog ndax démb moom barki démb moo doon sama anniversaire doomu rakk bi Babacar. May dàq ji Petit pour dóor Babacar. Mu ne ma tey la anniversaire am xanaa doo ko dóor. Ñu dàqante dàqante. Naka te Petit dafa dem julli timis te jàkk ba ñëw dugg ci néegam dee. Petit Petit.
Mu mel ni it xale bu bëggoon yaayam la, su ma jógee kilibam bi mu doon defal yaayam, yow mi yaa ci nekkoon.
Kilibam boobu ba ma cay nekk fekk wéeruma laajal kii. Mu ne ma waaye man yaay sama yaay kiliba ma ne ko Petit déedéet ak sama mag si kanam bi. Mu ne ma yaa koy tourné. Petit bëgg sama yaay. Nee naa la xam nga lan la koy ooyee? Maman je t'aime. Baal ma àq. Maman je t'aime baal ma àq. Maman I love you.
Ndeysaan,
Balaa moo dee sama codam la jël jox ko sama téléphone.
ndeysaan,
Yaay sama code téléphone bu ko fàtte àdduna dafa gudd tànk.
ndeysaan.
Petit xam nga ay xaalis bari laa koy dénk.
Ay million
Wallahi billahi wal kitaabi fukki dërëm.
du ci laal fukki dërëm, du ci laal fukki dërëm
May jënd yére, may jënd dàll, may jënd caleçon, xamul ñaan xamul ab.
dara.
Danga koy jox léegi xaalis fin du mois bu ma ko joxee war kaa mayaat leneen danaan déedéet du ko jël ndax yërmande. Hôpital bi ñu nekk doo Allah je te jure day dajale xaalisam. Bu ko dajalee mu di ko jox ay malade. Li ma gën a metti mooy barki démb rek mi ngi naan tabax bi xaalis suñu xaalis tabax kër sax Petit ko yor. Mooy kilifa lan lañ koy ooyee? Mu naan ma kenn du ko defaral néeg ak salle de bain studio lañ koy defal. Ma ne ko yaa bëgg lu yomb xanaa dama lay takkal jabar. Mu naan ma moo wax sa loolu. Naka teg du fekkee sax tabax bay am néeg. Kon Petit rey na ma, yàq na sama xol, yàq na sama xol.
Ndeysaan. Yan kàddu ngeen mujjee weccante?
May yaayam maa ko jur. Nee na yaayam bi ko jur mii sama yaay mooy yaay bu ndaw, man maay yaay bu mag. Balaa moo tëdd ni muy def sama yaay noonu la may def. Dañoo dàqante. Ma koy feccal feccal di ko feccal. Mii reetaan. Timis jot mu dem jàpp julli timis. Gisaatuñu Petit loolu mooy sama
Ndeysaan,
te chaque jour mu ne ma yaay reetaan loo sama papa ba sama papa dee. Moom dama kaa reetaan loo ba mu dee.
ndeysaan,
Petit bu may wax maama Petit benn salaatul ala nabi si may jàng. Mu ne ma bis bu ma deewee defal ma salaatul ruuxi yu, bis bu ma deewee defal ma salaatul ummi yu.
ndeysaan,
Mu ne tibile 41 xul wallaahu ahad bu ko fàtte de. Du ay kàcc, du ay naar, du ay dara. Wallahi yàlla rek ma tiim. Fi jàng alxuraan. Ba ñun ñi naan ko dangaa dof, dangaa lii, dangaa la. Grand Petit rey na ma. Petit nee na bu ma sañoon bépp musique bu nekk ci télé bi dañ koy dindi. Ne tibile dara amul lu dul yàlla. Yàlla mooy awalu, mooy aaxiru, mooy baatinu, mooy samaawaati wal ard.
ndeysaan.
Petit bu lay jàngal fatixa sax boo koy tari danaan la bàyyi leen i te leen wax i mi génnee fii.
Oh.
Wallahi barki démb maag kii Fat Sow mii jabaru Issa ñoo toog ñiy def Issa, ma naan ko man ba njëkk ba Issa jaaxa laa doon wax, léegi Issa jaaxa. Ci loolu ñi ciy werante sama jouru dëju papa ci guddi gi. Petit ba mu suulee sama papa ba ñëw sama xol sedd na, nii lay def moom, nii lay def wala mu def nii loxo bi, sama xol sedd na. Ay tibile mbooloom bu ci bu ànd ak sama papa, ma ne ko sa papa kilifa la. Grand Petit rey na ma, rey na ma man. Duñ ma fireeti sama bopp, duñ tojati picc, duñ ma defarati gommage, duñ ma bësati.
Jamono yi sa yaay naka la koy dundee? Li ko dal metti na torop.
Ah kooku dee na, kooku dee na, kooku dee na. Rey nañ ko ba mu dee. Nee na yaay ji lu mu koy woowee bu ñaanee sama yaay dara, sama yaay bañ. Mu ne ko yaay xanaa du yow yaa wax lu des sama disitu àdduna bi yaa ko moom, maa ko moom.
Yaay ji danaan ko ay sama caat mi ci taar bi, ay grand petit baax, petit bëgg mbokk, petit dem na ba Thiès di wëri ay mbokk. Mbokk yooyu ñun suñu bàjjan lañ, ñu jege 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 jege. Man musuma faa dem. Petit dafay dem di fa def am une semaine.
Massa massa, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax.
Petit rey na ma. Jaale naa leen ko.
Courage, di la ñaanal Yàlla may la xolu muñ.
Allahuma amin. Di ko jaale mboolem doomu aadama, di ko jaale ma famille Fadiga, famille Konté, di ko jaale ay xaritam, ay doomu ndeyam, ay doomu baayam, di ko jaale waa Yili Ngara, waa Bakel, waa Mudéeri, waa Jawara, waa Mannaayeli, ñëpp a ñëw, ñu jóge dëkk ak dëkk di ñëw. Donc jërëjëf yéen tam, yal na leen Yàlla fay.
Jërëjëf.
Ngeen ñaanal ma képp ku mën dama ñaanal sama rakk bi 41 xul wallaahu, képp ku ko mënal salaatul alal nabi na ma ko defal, ndax moom daa bëgg yonent bi, nee na daa bëgg yonent bi ci xolam. Jërëjëf, merci. Wax ji bari na, baal leen ma àq bu ma juumee.
Internet Bprod yi ñu safoo di ñu seetaan, nuyu nañ leen bu baax, di leen ziar. Ñoo ngi nii taxaw ak sëru Prince Momo, di la masawu, di la jaal sa frère bi, Yàlla yërëm ko, xare ko aljana. Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay bu bëree bëri soxna si. Waaw, ñu ngi leen di ñu waaw, sigil leen seen wàll, sigil leen seen wàll, waaw.
Mbir mi naka la demee?
Waaw, mbir mi, waaw, mbir Yàlla rek, Yàlla moo ko namoon, Yàlla moom li mu namm rek kenn mënu ci dara, moo nu ko joxoon, moo ko jëlaat. Nekk nañoo ak moom. Prince dem na julli ji, julli na timis ci jàkka ji ba wàññeeku, dugg ci kër gi di nax Babacar di jooy, mu nax ko mujj bi ba Babacar, mu nax Babacar ba pare, Babacar dem ci sama rakk bi. Ba mu fa demee, Babacar ñëwaat di ko topp. Ba mu jullee ba pare ci la dugg ci néegam, Babacar ñëwaat ci ñëwum di ko topp, mu dàq Babacar ne laal yi teel ma Babacar, Babacar mi ngi nii di jooy, teel ma ko ba pare ree ree boobu la mujjee ree dugg ci néegam.
Kan mooy Babacar?
Babacar sama doomu rakk la, waaw, Babacar sama doomu rakk la. Prince ak papa Babacar ñoo bokk ndey ak baay, mooy sunu tak lonkoo, man ak moom yëpp. Babacar moo nekk sunu xarit, mooy sunu lépp, waaw. Nax na ko daal ba dem, dugg na ci biir, fa la ko Yàlla moome.
D'accord. Yow kañ nga ko mujjee gis?
Man samedi bi ñoo nekkoon, samedi bi man ak moom ñoo nekkoon, moo ma gunge ma ñibbi, moo gunge ba Babacar di jooy, moom moo ko téye. Man maa ne ko kaay nga téye ko, ndax li muy jooy nii arrangé wu ma, man mënu ma digérer Babacar di jooy, day laal sama xol. Moom tamit noonu la koy def, mënul digérer Babacar jooy, man ak moom yëpp.
Yan kàddu la wax bi nga ko mujjee gis?
Bon, mu ko mujjee gis waxtaanu àddina rek, doom nday di ma wax wax yoo xam ne nii man daf may saasu ne rek, saa yu ma ko fàttalikoo rek sama xol bi day tooy quoi. Prince bëgg yaayam, bëgg dimbali waajuram, bëgg dimbali famem, bëgg dimbali mbokkam. Amul kenn xaar ma Yàlla, amul xarit, amul fréquentation. Ñun ñooy xaritam, ñooy fréquentation, ñooy copinam, ñooy léppam, ñooy moitié am. Duggul fenn, soxlawul jëfi kenn, ak a doylu.
Amoon na soxna wala amul woon soxna?
Non, amul woon soxna. Loolu affaire kii la woon rek, ay rumeur, buzz ak affaire ba muy moment bi muy nekk ci musique bi, moment boobu la. Mais à part ça amul woon soxna, waaw.
Lan nga mën a wax tey ci sa frère?
Sama frère, li ma leen mën a wax ci moom bari na, te bu ma fi taxawee di ko wax du ma fi jógee. Sama frère jullit la, sama frère am na yërmande, sama frère bëgg na mbokk, fu bëgg mbokk yam, bëgg na mbokk, bëgg na doomu aadama, amul xàjj ak seen, ñëpp la yamale, te day dox mbokk. Jullit la, am yërmande, surtout loolu, jullite am yërmande, surtout ci yaayam, ni mel ak sunu yaay oh.
Mbir mi nan nga ko yëgee? Mu mel ne rek nekkoo fii ci kër gi, comme ni nga ko waxee, sa kër papa nga nekk. Kan moo la annoncé ne la sa frère génn na àdduna, te pourtant yéen a nekkoon le samedi?
Sama yaay moo ma ko wax, waaw. Man dañ ma woo, sama mag bu góor moo ma woo, sama doom baay moo ma woo ci oto, ne ma moom du ma wax sa Awa Cheikh Bas la may wax, ne ma yëg nga li xew? Ma ne ko lan moo xew, waxal. Moom nangul wax, waxal. Mu ne ma non, fan nga nekk? Ma ne ko non, non, waxal, maa ngi ci oto boobu, dama amoon match. Léegi ci laa woo sama rakk bu jigéen, jotuma ko. Ma woo sama yaay ji, ci laa woo, astafurlah, sama papa, sama rakku papa. Ma ne ko waa papa, yaa ngi ci jàmm? Lii laa woo léegi, nanguñu maa wax. Ñu ne ma nee nañ Mamadou moo noppalu ko. Ma ne ko papa, waxoo dëgg, coupé téléphone bi. Ma Yàlla jéggal ci kàddu yooyu, ndax fu ma tolloon la.
Gëmuloo ko woon?
Non, non, man ba léegi nii, pour wax la dëgg, dama Yàlla jéggal ci kàddu bi, mais dese naa gëm ne sama rakk sori na ma.
Ndeysaan.
Ndax tellement que ni maak moom ni ñu meloon. Xam naa ne dootuma déggati moom doomu ndey.
Massa massa. Oh, massa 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 massa, Yàlla lu mu def dafa gën. Soo defee nii day metti, bul jooy. Soo defee nii dafay metti torop torop, bul jooy, massa massa.
Àddina la nag.
Àddina la, mbiri Yàlla la, mooy xool lu ko neex mu def ko.
Dañoo yey. Le 3 la papaam làkku, moom mu gaañu le 25. Ma papaam 22 jours.
Kon moom papaam sorewuñu.
Ba papaam gaañoo estateem li mu dugal loxoom mook ak papaam ñu nuyoonte, dugalul kanam, mu yéem ñëpp.
Ndeysaan.
Mook papaam ñu tegante loxo nii. Loolu moo lay wane ne moom mi ngi waaj a toppatoo papaam nag hôpital ba mu dëgg.
Ndeysaan. Moom moo yoroon papaam.
Wallahi la azim, toppatoo ko ba mu jóg. Fa la doon fanaan ci trottoiru hôpital yi. Papaam a ngi nekk urgence, toppatoo ko ba papaam wan ko ginnaaw. Muy jooy papaam, noppeeguñ nakate moom day fekki papaam. Mais alhamdulilah, alhamdulilah, Yàlla li gën rek lay def.
Ndeysaan. Sant Yàlla.
Te ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na yeggalee ndaw mu aljana, Yàlla na ko turandoom teeru.
Amin amin. Ana koor bi jot ngeen ci?
Waaw, koor gi ci kanam rek incha allah lañ koy denc.
D'accord, d'accord.
Buñ jullee tisbaar ba pare incha allah lañ koy denc incha allah.
Fan lañ koy denc?
Armeeru Pikine incha allah Ridis fa lañ juddoo, fa lañ koy denc incha allah waaye.
D'accord.
Mais moom, mais dañuy dégg si kàddoom ni xale bu jullite la.
Waaw, jullit la, làkkat la, jullit la, dañ ko yar ci diine ak ci lislaam. Waaw, jullit la, du jëw, du dugg ci yoonam nekk. Bu ñuy wax nii di mbalak sax di wax ni dana bu leen wax loolu, loolu baaxul. Foo ko fekk bu jàkk ji ne allahu akbar, mi ngi ci jàkk ji. Prince day julli ba ñun daf ñuy yéem.
Ndeysaan.
Bañ naan ko sa lii boo ko bàyyilu ak wirde bu bëri bi di nga am problème mu bopp.
Ndeysaan.
Da kay def ba mujj man sax ma naan sama ñoom yaay li muy def nii baax na, li muy def nii baax na, da koy gën a xër ci sunu boroom, day wird. Non, ñun xamuñu valeur am, ñu ngi koy soog a xam.
Massa
Xamuñu woon suñu rak, instant yi lañ koy soog a xam. Naan nit balaa nga koo xam dëgg mu sori la. Ñun ñu ngi soog a xam Mamadou, ñu ngi soog a xam kan mooy Mamadou.
massa
Du tardé waxtu.
Wallahi la azim, du dugg lu ci yoonam nekk. Prince bu la joxee droite gauche du ko yëg, bu la joxee gauche droite du ko yëg. Am sutura, am sutura. Booy wax nit sax wala ngay mbalak wala ngay xaxar nit sax danaa non non, bàyyi leen nga am yërmande.
massa massa, ñu ngi la koy jaal, massa. Metti na, massa, jërëjëf.
Merci, merci, jërëjëf.
Ndeysaan, magam la, sëram la, ñu bokk benn yaay. Mu nekk loo xam ne dafa daal di metti lool, xolam daal dinay tooy, daal di fees, waaye Yàlla lu mu def rek dafa daal di gën, ndax li ñuy wax rek Yàlla mooy kun fayekun. Feebarul dara daru ko, biir néegam la gaañoo. Ñoom nag nee nañ ci déggu sedd la daal di génn àdduna. Après nag daal di nañ koy yóbbu hôpital. Mu nekk lu metti lool. Awa xolam dafa daal di fees lool, ndax comme li mu wax rek ba tey gëmul ne kii di frère am bi di Momo, ñu naan ko Prince, moo daal di génn àdduna. Moom nee na ba tey rek mënul gëm loolu. Corps bi nag dinañ ko jot ci kanam, dinañ ko denc fee ci armeeru Pikine bi nga xamante ne nii fa la daal di juddoo. Waaye awa massa, Yàlla su soxlawee rek képp ku soxla rek da ngay daal di ñàkk, ndax bi muy indi tàgguwuñu, kon suñu yóbbu duñu tàggu. Mu nekk loo xam ne dafa daal di metti lool, ndax kat ñi ngi doon yaakaar ne kii di seen frère bi un jour dina takk jabar am ay doom, waaye Yàlla kat nii la ko bëggee, fii la war a yem. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko aljana, mu daal di eggalee ndawam fee ci aljana, ndax kat damay faral di dégg ñu naan soo amee njéggal rek dootoo bëggati àdduna dara. Nekk na lu metti lool.
بي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما.
Fi laay fanaan parce que dafa nekk kenn si man, nekk sama xarit, nekk sama rakk, nekk sama lépp. Waaw, dem gi nag jaaxal nañu torop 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 torop, bett nañu daal, bett nañu. Mais nag jaamu bëgg ak Yàlla ak dogalam, xëy na sun borom moo nu ko joxoon, moo ko ñëwaat jël si. Dañ koy sant Yàlla bu baax, di ko ñaanal fi mu jëm gënal ko fi mu jógee. Wax dëgg Yàlla, boo gisee mbooloo mi ak ñi ko taxawu ñëpp, xam ni kii ku baax la, Koo xamante ni ko am yëg la si doomu aadama tamit aussi. Waaw, jox ñëpp seen wàccuwaay. Kon li ñu koy ñaanal rek, Yàlla suñu borom xaare ko àjjana, suuf oyof si kawam bu baax a baax a baax.
Mu nekk xale bu ndaw, Yàlla def mu teel a am visibilité, nit ñi xam ko, mu génn àdduna ci anam bu gaaw. Nan la la annoncé génn àdduna gi?
Waaw, génn àdduna gi bi ma kii man, parce que si fajar gi laa ko yëg, génn àdduna si guddi gi, parce que man damay teel tëdd, moo tax bu ma xëyee fajar gi, suba gi bu ma yeewoo noonu lan ma ko wax. Bi ma ko waxee mu doy waar. Bi ma ko wax sax yëpp xaw ma ko, dama ne ko est-ce que ki ma ko wax sax, dama ne ko est-ce que information bi ñu la jox baax na, est-ce que li nga wax dëgg la? Mu ne ma noonu la demee. Ma ne ko man bala ma laa gëm dinaa déglu ba si kanam ba xam. Si laa duglu, maa ngi si groupe bu WhatsApp. Waaw, maa ngi si groupe bi nga xamante ni si lay jaale, si leen di jàllale ay message yëppam. Après si laa taalee sama connexion déglu tamit. Moo dégloo si groupe bi, même chose noonu. Ñu si bari xalaatu woon ni dem na, parce que ñu si bari dañuy lii kenn war koo information yi kenn war koo joxe si koo xamante ni si mi ngi fi. Ñu si bari gëmuñu ko woon daal, mais à la fin après leen xam ni li ñu wax dëgg la quoi. Mu bett ñu trop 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 sax, waaw.
Kañ nga mujjee gisante ak moom?
Waaw, bi ma mujjee gisante moom tax koo yàgg noonu la, tax koo yàgg yàggul. Waaw, parce que moom dañuy déggante, mais tax koo yàgg noonu. Waaw, mais xaw na gëj a déggante tuuti sax, mais muy kenn si man daal, xel bu baax si moom, bu baax a baax sax, bu am yëg si doomu aadama, waaw.
Ana loo koy ñaanal?
Waaw, dañ koy ñaanal rek fi mu jëm gën a ko fi mu jógee. Waaw, sa rafet nañ si njort bu baax, parce que xale bu ndaw, parce que àdduna mbooloo mi yëpp ñëw teewal ko, kon xam ne ni ak mbaaxam ak yaram, waaw, loolu moo ko sàkku tey jii, parce que bu mel ne nit mën na fi bañ a gis bu mbooloo, mais ni mu mel tey moo tax mbooloo mi tey ñëw fi. Waaw, di ñaan tamit aussi ay waajuram tamit ñu muñ sa xam ni Yàlla moo leen ko joxoon, moo leen ko
jël. Tey nuyu di la masaw, di la jàllin bokk, ñu bàyyi la nga présenté wu.
Salaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp, ku nekk sa tur ak sant. Maa ngi tudd Njaxas Café.
Njaxas Café, sa diggante ak Prince aji dem ji.
Waaw, Prince moom, man ak moom dañoo yàgg ndeysaan. Suñu borom dogal na man ak moom dañuy toog lu bari di waxtaan. Sama débutant yëpp fekkee na ko, moom tamit fekkee naa débutant am yëpp. Prince du xuloo, du xeex ci xale bu ndaw. Yaru na, teey na, jox na ñëpp respect. Du sigg sax xool nit. Barke alxuraanu karim, musuma gis mu xeexee wala muy xuloo. Yàlla rek laa tim ku deeg sa bàmmeel. Xaw ma nag keneen moo ko gis, mais man musuma gis mu xuloo wala mu xeex. Ndax xale bu ndaw la, bu yaru daal, bu tey.
Yan relation ngeen amoon yéen ñaar?
Waaw, man daal lu ñu doon waxtaan ci man ak moom lu bari bari. Mu naa ma dama ñaanal rek, moom boo xasee ba mag rek xam la lay wax, grand bi rek la lay wax. Moom du wax ay booy ak nii de, kon gars yi lu ñu xewal léegi naan la ay booy ak moom grand rek lay wax. Loo ko munte mag, même boo ko magee ay seconde sax, grand bi rek lay wax. Grand bi rek, grand bi si loo ne. Waaw, baax na. Léegi saa bi ñibbi nag day ñëw sama place tàggu ma ne ma maa ngi ñibbi. Ma ne ko Yàlla baax na, di nga ñëwaat suba? Mu ne waaw, incha allah. Loolu rek.
D'accord, kañ nga mujjee gisante ak moom?
Waaw, yàggul dara, ay diiraan yu ndaw. Billaahi. Te man ñun moom lu ñu dégg moom seet na suñu xol trop trop trop. Ñun dañoo bëgg xale bi jaamu Yàlla. Te en fait ñu mu dëkkal ñeel ñëpp, boobu day dem jàkka. Ñi nga imagine toi moom julli na timis ba pare. Waaw, suñu borom pare na bu yàgg. Jaamu Yàlla daal moo sax, moo wóor ci ndaw. Soo bëggee mucc del jaamu Yàlla rek. Suñu borom mën na laa yërëm ci lu ne.
D'accord, loo koy ñaanal?
Ah, ñaan Yàlla yërëm ko rek. Ndax xale la, Yàlla du ko toppee dara, xale la. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñu si nekk, ñu si des nag ñu xool jàngat bu baax a baax a baax. Kontaan nañ bu baax a baax a baax yéen ñëpp seen teewaay.
Jërëjëf.
Suñu borom moo dogal nag. Jaamu pexem Yàlla ak dogalam.
Moment yi la ko annoncé, lan nga yëg ci ko xale bu feebarul?
Waaw, yow xaw na maa diis sax, dama ne non gars yi dañ may mbalak sax. Ndax bu ma ko gisee daanaka yàggul dara, te moom damay day xaw di saafonte ak man lu bari bari. Saa bu ñëwee balaa moo ñibbi moom lu mu néew néew day ñëw sama place di waxtaan ak man. Ndax damay fàttaloo imagine yoo xam ne dama yaakaar ne sax kii moo mag, fekk yow man maa ko mag fop. Ndax lu may wax sax day mel ni ab paa bi wax ak man. Si wax tuuti rek day sëgg di la xool wala mu ne la grand bi, loolu rek lay wax. Ci xale bu yaru yombul quoi, yombul. Yàlla rek moo ko yar nag, Yàlla moo yar doomu aadama nu ko neexee. Ñu ñaan Yàlla yërëm ko rek.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Yërëm Yàlla moom, yërmande rek si Yàlla lañ koy sàpp. Ndax moom moo ñu wàccee fii.
Jërëjëf.
Mu bari ci réaction sénégalais yi ñu naan cat moo topp kii di Prince Fadiga, loolu boo amee loo ci xalaat rek?
Waaw.
Ne cat moo ko topp ak wax ji.
Sénégalais moom dañuy fàtte dee payen saay. Loo wax ñu ne cat la, lu ñëw ñu ne cat la. Nit sax day juddu deewaat, xanaa kooku cat a ko rey. Waaw, nit dina judd tey xamul ndey xamul baay, xëy deewaat. Waaw, am na ko jur yaay fàtte doom, amul fenn. Ku sañoon sa doom du dem. Waaw, loolu waxu sénégalais la, waxu sénégalais moom jarul doo sa doom garaaw. Yàlla moo ñëw daal, nañ nangu dogal suñu borom. Waaw.
Merci beaucoup. Cimetière Pikine yi, li nu fi indi mooy génn àdduna Prince. Ñu gis ñenn ci xaritam yi, ñu bëgg leen laaj ay quelques témoignages seen diggante ak Prince. Grand, nuyu nañ la.
Maa ngi leen di fay.
Noo tudd?
Man Fadel laa tudd.
Fadel, sama turandoo nga.
Sigil ndigaale, ñu ngi lay masaw liñ bokk.
Sigi leen seen wàll.
Sa digganteeg Prince.
Waaw, Prince ñoo bokkoon classe daaw daaw jéeg fee. En plus sama xarit la, dañ daan déggante tout le temps. Sama xarit la, billaahi.
Kañ ngeen mujjee gisante?
Bu ñu mujjee gisante xaw na yàgg, mais vendredi passé déggante nañ. Daf ma woo téléphone, mu ne ma semaine prochaine, daf maa ne dimanche wala lundi wala mardi dinaa ñëw seen kër. Ma ne ko ok, naa la xaar. Jour bu ma yégee nouvelle, jour boobu si suba sama xel mi ngi si woon, ma ne Prince de xam naa su ma paree dinaa ko ma laaj ko kañ lay ñëw suñu kër, xam nga. Après ma fàtte ko quoi, dama toog ba guddi noonu rek dugg WhatsApp gis loolu. Après affaire man gëwuma ko woon sax quoi, xam nga. Après ku ko dugal laa envoyé vocal ne ko yow affaire yu dof yi ni ngeen def nii mooy lan, genre yooyu noonu, xam nga. Mu ne ma lii de ñoo gisandoo. Après si laa wootee woo sama xarit yi ñu confirmer ko.
D'accord, su ngeen doon waxtaan ci lu ci lu ëpp, ci lan ngeen daan waxtaan?
Non, Prince moom wax dëgg Yàlla moo nekk nit boo xam ne nii suy wax ak yow comme si que maanaam mag mooy wax ak yow, mag bu am xam-xam, barke Alxuraan karim. Non seulement dëgg la xale la de, mais lu dafa nekkoon nit koo xam ne dafa intelligent, xam nga. Day wax ak yow di la conseiller comme si que moo la mag wala comme si que benn waaliw wala dara. Nit ku baax la, amul problème. Su toogee benn moment ni déggu la sax, daf lay woo téléphone ne la frère gëj naa laa dégg, genre yooyu noonu. Billaahi man daan ma ko sax woo yu si bëri moo ma daan woo. Dëgg la artiste la woon, mais xoola affaire artiste bi dund ko woon sax, dafa yëgoon nit. Ngeen mun na la xam tey, xoola du xaar sax nga koy laaj numéro, moom moo la naan booy jox ma sa numéro ñu déggante. Après moo lay woo, moo lay nemmeeku, wóor na Yàlla.
D'accord, loo koy ñaanal?
Bon, maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, loolu lañ koy ñaanal.
Ñu ngi lay masawu.
Waaw, merci.
Maa ngi tudd Baye Ngagne Sène.
Baye, sa diggante ak Prince.
Prince ñoo bokkoon classe, ñoo defandoo BFEM ensemble. Yàlla dogal lu muy dogal. Nit ku baax la, nit ku baax moo nekk Prince.
Bi nga yëgee génn àdduna tamit sa xarit, moment yooyu ci may heure nga ko yëg?
Ay 23 heures laa ko yëg, mais gëwuma ko, gëwuma ni Prince génn na àdduna, mais sama xel dal na si moom. Waaw.
Lu tax?
Parce que xol bi ko Yàlla may, xol bi ko Yàlla may, bu fekkee loolu gase gase mooy dugal nit àjjana, non, Prince nitu àjjana lay doon.
Tey li ngeen dund yéen ñaar, lan moo la ci gën a marqué?
Prince, semaine passée dama am doom, dafa ñëw ba suñu kër. Yàlla def na si sama néeg la ma fekk, mu génn toog sama yaay, mu dégg xale bu jigéen mu amal doom, mu wax sama yaay que doom xale dafa feebar. Sama néeg la ma fekk, moo yëkkati xaalis jox ma ne ma dama faj ko.
Souvenir yooyu dafa des sa bopp. Loo koy ñaanal? Ñaanal ko, dëgëral nga ñaanal ko rek. Loo koy ñaanal? Dëgëral nga ñaanal ko, sa xarit la, dem na te am na su mu la bàyyee parce que yëkkati na xéewalam jox la ko pour sa doom.
Ak yeneen ak yeneen. Ak yeneen ak yeneen. Jour ba ñuy def BFEM daawaati géej, da doon taw, da doon taw ba ñu paree ay 17 heures lañ paree def BFEM. Fa lañ toog école ba muy taw ba ay 21 heures, ñu pare mu dem ba suñu kër. Fan yee passé lañ dem ba seen kër, fekk papaam feebar, ñu dem ñu gis papaam. Yàggul dara mu annoncé ñu décédé papaam.
Papaam gaañu la 3, Yàlla def mu gaañu démb, diggante bi sorewul. Tey yow mi nga xam ne sësoo nga ci moom, nooy dundee loolu?
Am lu ma metti trop. Tey dama dem seen kër, lu musul am, ma dem seen kër sans moom. Dama ma demee, magam jigéen ba ma gisee moom moo ma jooyloo tey, daf ma gis di jooy.
Dañata ko ñaami so wona mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koye funti foyne.